Am na ci kenn koo xam ne daal moom ci boppam moom day gaaw rek fexe ba dal ci ab jullit rey ko. Bu kenn gaawee jëm si ci moom nag mu daal di wax laa ilaha illallah. Usaama ne man naa ko bett balaa wax laa ilaha illallah rek man ma rey ko. Waaye Usaama ne li may gaaw gaaw naka mu yëkkat saa jaasi rek mu daal di wax laa ilaha illallah. Ci nag Usaama moom rey ko. Ka doon xibaar yonante bi ne ko nag am nañ gañaay ci ñoom yebaloon nag ba mu dikkee yonante bi laaj ko nag mu di ko xibaar nag ba xibaar ko ni waa jooju dafa Usaama. Yonante bi daal di woo Usaama ne ko ah da nga ko reye? Mu ne ko waaw, moom kat daa jota gaañ ab lim ci jullit ñi, rey na diw, rey na diw, daal tudd ab lim. Man nag baa koy song ba mu gis jaasi ci la doon wax laa ilaha illallah, ma daal di xam ne kon moom daa bëgg mucc waaye gëmut, moo tax di ma rey ko. Nee mu ne ma waaw, bu ëllëgee ba nga taxaw bis penc nooy def ak baat boobu? Moom seere na laa ilaha illallah, kon waroo ko woon a rey. Bu ëllëgee nag boo taxawee bis penc ana nooy def ak baatu laa ilaha illallah bi kooko wax te teewul nga rey ko? Usaama ne mu ne ko ñaanal ma Yàlla mu jéggal ma rek. Mu delloot ne ma waaw, bu ëllëgee bañ taxaw bis penc nooy def ak baatu laa ilaha illallah boobu nga xam ne moom la kooku yëkkati? Usaama ne loo mën di wax rek mu baamuwaat ne ma waaw, buñ taxawee bis penc nooy def ak baatu laa ilaha illallah bi kooku yëkkati ba noppi teewul nga rey ko, di ko baamoo ko baamuwaat rek, lu ma wax rek mu dellu baamuwaat loolu. Waxan Abdullah ibni Xutbata ibni Mas'udin qaala sami'tu dégg naa Omar ibn al-Xattaabi radiyallahu anhu yaqulu inna naasan naka ay nit kaanu nekkoon nañu yu xazoona defi leen jàppe bil wax yi ci wax yu ga fi ahdi rasulillah ci jamono yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa innal waxya naka wax yu ga nag qad inqataxa dog na. Wa innama na'xuzukum naka danu leen jàppe al aana léegi bi maa ci li nga xam ne zahara feeñ na lanaa ñeel nu min amalikum ci seeni jëf. Fa man azhara ku feeñal lanaa ñeel nu xayran aw yiw, ku feeñal lanaa ñeel nu xayran aminnaahu nu wóolu ko, mooy nu jàppe ko muy ku ñu wóolu, aminnaahu muy ay saara indana aminan, wa qarrabnaahu te ni jegeñal ko suñu bopp. Walaysa lanaa te déet mu ne ñeel min sariratihi ci mbootam ci mbirum biiram shay'un dara. Allahu Yàlla yuxaasibuhu dana ko xisaab fii sariratihi ci mbootam ma. Wa man azhara ku feeñal lanaa ñeel nu su an lu bon lam na manhu duñu ko wóolu walam nu saddiqhu te duñu ko dëggalal. Wa in qaala ak doonte waxoon na ne inna sariratahu naka biiram xasanatun aj rafet la, rawaahul Buxaari yu. Abdullah ibn Hutba moo ne dégg naa Omar ci bopp mu ne jamono yonante bi moom wax yu daan wàcc di wax yonante bi li nit ñi def ak la ñu fas, nga xam ne yonante bi ci wax yu lay sukkandikoo di xam nu muy def, xam ne ay naafiq mën nañoo seere Yàlla xam yonante bi ne ko dañoo wax loolu waaye du dëgg ci ñoom. Iza jaa'aka al-munaafiquuna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Yooyu mooy nag gannaaw wax yu amatul nag léegi nun kaw rek lan xam, dañuy jàpp kenn ku ne lam feeñal ci jëfi zahir, kuñ gis muy rafetal ni lislaam rëddee ñu jàpp ne ku baax la, ku ñu war a doyloo la, ku ñu wóolu la, doon ci sax mbiram ci biiram xam luñ ci dara moom loolu Yàllaa koy àtte boo liggéey. Kuñ gis nag ngay feeñal lu ñaaw nag mu àtte la ci lu ñaaw la nga xamee ne moom nga def, duñ la jàppe mukk amiin ku ñu wóolu, duñ la dëggalal ci ak loo mën di wax di wax naa man sama biir moom rafet pas-pas la mbaa nangam, duñ ko déglu. Baabul xawfi lii moo di buntub ragal. Qaala Allahu taala wa iyaaya man rek farhabooni na ngeen ma ragal. Nga ca 40 ci saaru Baqara. Wa qaala taala inna batsha rabbika naka ngëbug sa boroom, maanaam ni Yàlla ngëbeeg doole la shadidun aji tar la. Nga ca suratul Buruuji Laaya ba tolloo 12 ne Yàlla sa boroom ku muy jàpp ak dooleem, dooleem xajul ci kenn. Wa qaala taala wa kadhalika naka noonee la axdu rabbika jàppuk sa boroom ida axada ndem jàpp na alqura ñoñ dëkk ya. Alqura day firi dëkk ya, jamhu qaryatin, ahlul qura. Wahiya te fekk na ñoom zalimatu aji tooñ lañu. Inna axdahu naka ak jàppam alimun aji metti lay doon, shadidun tey aji tar. Inna fi dalika naka nekk na ci loolee la aayatan kiimtaan la tegtal li man ñeel koo xam ne xaafa ragal na xazaabal axirati mbugalum alaxira. Dalika loolee yow mun bis la majmuhun bu di buñ dajale laxoo ngir moom annaasu nit ña. Wa dalika te loolee yow mun bis la mashhudun bu di buñu teewe. Wa maa nu axiruhu te duñ ko yeexe illaa li ajalin ndare jëm ci àpp maadudin bu di bu ñu lim. Dane sa boroom bu dalee ci kaw ñu tooñ seen bopp def lu ñu warta def ak dalam day metti lool. Te mooy nag noonu muy def tooñkat yi ci àdduna tegtal la ci ku gëm dana ci xamee ni ëllëg alaxira am na, te ndegam mbugalum àdduna mel noonu rawante na mu alaxira. Mu daal di ne alaxira bis la boo xam ne ñëpp lañuy boole, ka Yàlla njëkk bind ba ka Yàlla mujj bind. Ne boo gisee teewalun ko te waxunu dat ba kañ la, dana bëgg kenn ku nekk waajal ko, waaye du tee rek bu àggee ci ab datam moom faaw mu ñëw. Yow ma yaati bis ba dana dikk. Yaati bu dee ci Xafs yow ma yaati rek ngay gis boo gis foofu, waaye jàppal na rek mu daalif la moo xam ne amul lu ko jasam mbaa dara, mbindinu alxuraan rek moo indiwut yaa gi. Yow ma yati bis ba dana dikk, laa takallamu du wax, nga dagg foofu taa, laa tatakallamu nafsun benn bakkan illaa bi idnihi ndara ci coobare moom Yàlla, ndara ci ndigalam. Fa minhum bokk na ci ñoom, am na ci seen biir shaqiyun aji texee di wa sa'idun ak aji texe. Fa ama lazina ndaal ña nga xam ne shaqoo texee di nañu, fa fi naari nekk nañ ci biir sawara, lahum ñeel na leen fiiha ci biir sawara zafirun kàddu gu tar, wa shahiixun ak kàddu gu doyadi, wala zafirun yejet, wa shahiixun ak yëkkat. Nga ca suuratu Huud ne bis bu bis penc ci taxawee kenn du wax lu may Yàllaa ko may ndigalul wax. Mbooloo mi def ñaari xaaj, am ci ñu texe am ci ñu texee di. Ña texee di nag ñooy dem sawara di ci yuuxu ay kàddu jib ci ñoom yoo xam ne yenn kàddu ya day dëgër, yenn kàddu ya woyof. Wala ma nga ca suuratu Huud laay ba tolloog 106. Wa qaala taala wa yuxaddirukum dina leen wattandikuloo allahu Yàlla nafsahu boppam. Yàlla ngi leen di wax ngeen moytu ko, xam ne bari na yërmande waaye nag ba tey dana di fayantoo. Wala ma nga ca suuratu Ali Imran laaya ba tolloog 28. Wa qaala taala yawma yafirru bis ba dana daw almaru camsa min axiihi ci mbokkam, wa ummihi ak yaayam, wa abihi ak baayam, wa saaxibatihi ak soxnaam, wa banihi ak ay doomam yu góor. Li kulli mri'in ñeel na sépp cam minhum ci ñoom yawma idin ci bis boobee sha'nun mbir yow neehi moom dana ko doylu loo. Ma nga ca suuratu Xabas laay bi tolloog 37. Ne bis pencee dangay gis nit di daw mbokkam, di daw yaayam, di daw baayam, di daw soxnaam, di daw sax doomam, ndax ragal ne amaloon na ko àq joo xam ne faaw mu fayu ko ko, te tey moom benn amut lum ko faye mbaa Xalaatu sa génne aw yiw di joxe. Wa qaala taala yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi ittaqoo ragal leen rabbakum seen boroom. Inna zalzalata saa'ati naka rëng-rëngi njëlbeenu bis penc wala tartarub njëlbeenu bis penc shay'un mbir la azimun muy aji rëy. Yawma tarawnaha bis ba da ngeen gis tartar boobee tazhalu dana gëlëm kullu murdi'atin jépp aji nàmpal xamma walis la nga xamee ne ardaat nàmpal na ko wa tada'u tey mucc kullu zaati xamlin képp ku borom ëmb xamlaha ëmbam ba wa taraate ngay gis annaasa nit ña sukaara ñuy kem way màndi wa maa hum te déet ñoom bi sukaara ñu di way màndi walakin xadaaballaahi waaye nag mbugalu Yàlla shadidun moo di aji tar. Booy jàng suratul Hajj ci njëlbeen ga suñ borom ne nit ñi ragal leen seen boroom ndax njëlbeenu bis penc fa muy tàmbalee bu ñu walee bufta bi barabi àll yi sax tiit ñëw bay làqutu ci nit ñi. Bis boobu tiis na ci su ko xam ne danga gis ko yoroon doom di ko nàmpal day fàtte doom ja xelam du ca nekkati nga gis ko tiit ba lu mu ëmboon sax far juddu. Boo gisee nit ñi ñuy jeng jeng mel nañu màndi fekk màndi wuñu waaye mbugalum Yàlla mi rek moo tiis te ñuy séentu lu ko ëpp. Wa qaala taala wali man ñeel na ka nga xam ne xaafa ragal na maqaama rabbihi taxawaayu boroomam ba jannataani yaari ajana. Ba jàng suuratu Rahmaan laaye ba tolloog 46. Nee na ku ragaloon Yàlla di fàttaliku ëllëg bu taxawee fa kanamam tax mu daan góorgóorlu su ëllëgee Yàlla dëkkal ko ci yaari kër yi ajana. Wa qaala taala wa aqbala te dëgmal baaduhum lenn ci ñoom xalaa baadin ci ñenn yatasaaloona ñuy laajante. Xaalu ñu ne innaa naka nun kunnaa nekkoon nanu xablu ca bu jëkk fi ahlinaa ci biir sunu ñoñ mushfiqiina di way ragal ëllëg. Fa man na te xéewe allahu Yàlla xalinaa ci nun wa waqaanaa te mu fegal nu xadaaba samoomi mbugalum gelawu lakk wa. Innaa naka nun kunnaa nekkoon nanu min qablu ca bu jëkk nadduxoohu di ko woo mbaa di ko jaamu. Innahu ngir naka moom huwa moom albarru mooy aji baax ja arrahimu ja aji bar yërmaande. Nga ca sóoratu Tóor. Anaam bu ëllëgee ba waa ajana dugg ajana ñeen ñi dañu laaj seeni moroom lu doon def démb ci àdduna ba tey ñu ñëw fii tey dëkk ajana. Ñu ne nun day buñ masaa nekk ci biir suñ njaboot dañ daan bàyyi xel ne ëllëg ngi ñëw daanu taxaw fi kanamu Yàlla. Ragal gan amoon nag ba daa moytu moo tax Yàlla xéewe nu tey dugal nu fii ci ajana musal nu ci mbugalum sawara. Ndax dañ ko daan jaamu di ko fàttaliku xam ne diggée na tëkkoo ragal googee nu defoon nag te bañ a sàggan ci la nu Yàlla xéewalee lii tey. Wala ma nga ca sóoratu Tóor laaya ba tolloog 28. Wal aayaatu laaya ya fil baabi ci bunt bi kasiiratun aji bari la jiddan lool maalumaatun te yu ñu xam lañu. Wal garadu jublu ga al ishaaratu mooy junj ilaa ba'diha jëm ci lenn seen waxad xasalate am na. Wa amal ahadiisu ndaal addis yi fa kasiiratun aji bari lañ jiddan lool. Fa nadkuru danoon tudd min xaa ci ñoom tarafan ak wàll. Wa billaahi te nekk na ci Yàlla ak tawfiiqu dëppale ga. Te wax ci mbirum ragal ëllëg ak la muy indi. Mais nag laa yi ñëw ci alquran daa bari lool te ku amu xàmmee rek dal nay xam laa yi bari yooyu. Ne junj gi rek doy na moo tax mu junj yi benn benn yooyu yem ci. Addis yi itam noonu la, boo dikkee ci addis yi xupp nit ñi di leen ragal loo ëllëg dafa bari lool. Moom itam nee na mu tudd ci yenn. Mu tàmbalee ci xan ibni Mas'uudin radiyallahu anhu qaala xaddasanaa nettali woon nanu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waxuma te moom as-saadiqu mooy aji dëggal ja, almasduuqu ka di kuñ dëggalal, ne inna ahadakum naka kenn ci yéen yu jumaaw def na boole xalquhu bindam ba fii batni ummihi ci biirub yaayam arbaxiina 40 yawman ci ay fan, nutfatan muy toqiinu mànniyu, suma yakkoon topp dana nekk xalaqatan di aw lumbu misla daalika kem loolee, suma yakkoon topp dana nekk mudxatan di aw dog misla daalika kem loolee, tuma yursalu topp def na yebal almalaku malaaka fayan fu ko te muy wal fii ci moom arruuxa ruuga, wa yu'maru te dee fi ko digal bi arbaxi kalimaatin ci ñeenti baat, bi kat bi risqihi ci bind warsëgam, wa ajalihi akub àppam, wa xamalihi ak jëfam, wa shaqiyun ak ndax aji texee di la, aw said wala aji texe la. Fa walla si ginnaa ci ki nga xam ne laa ilaha amul benn buur xayruhu ndare moom, inna ahadakum naka kenn ci yéen la ya'malu dana jëf bi xamali ahlil jannati ci jëfi waa ajjana, xataa ma yakoonu ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak diggante ajjana illa diraahun ndare ab xasab, fa yasbiqu tey jiitu alayhi ci moom alkitaabu téereb texee di ba, fa ya'malu mu daldi jëfe bi xamali ahli naari ci jëfi waa sawara, fa yadxuluhaa tem koy dugg. Wa inna ahadakum naka kenn ci yéen la ya'malu dana jëfe bi xamali ahli naari ci jëfi waa sawara, xataa ma yakoonu ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak diggante sawara illa diraahun nare ab xasab, fa yasbiqu tey jiitu alayhi ci moom alkitaabu téereb texe ba, fay amal te muy jëfe bi xamali ahli jannati ci jëfi waa ajana, fa yadxuluhaa tem koy dugg. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ibnu Mas'ud ne yonante mas na noo nett li nenu nit ku ne la muy njëkk a doon ci biirub yaayam mooy toq yu nu mànniyu, dana ko ca doon 40 fan, diirub 40 fan. 40 fan yi ca topp mu def ko aw lumbu deret, 40 fan yi ca topp mu def aw dog boo xam ne amul yax amul dara. Su boobaa nag la Yàlla yebal malaaka mu ëf ca rooga ba noppi, mu ne ko nag bindaaleel na wërsëgam di tollu ak nab àppam di tollu ak jëfam, ndax kuy texe la wala kuy texee di la. Yonent bi ne waat naa ne kenn ci yéen mën naa nekk di jëf jëfi waa àjjana ba daanaka diggante ma àjjana lu toll ni aw xasab rek moo ci desoon, fekk Yàlla bindoon ko ci waa sawara, mu daal di jëf jëfi waa sawara bokk ci waa sawara, ndax loolu Yàlla bindoon. Ba tey kenn ci yéen mën nay jëf jëfi waa sawara ba diggante ma dem sawara lu toll ni xasab dong moo fa dox, waaye fekk Yàlla bindoon ko mu bokk ci ñay texe, mu daal di jëf jëfi waa àjjana bokk ci waa àjjana. Xam ne kenn ku ci nekk Yàlla bindoon rek ca démb mooy wéy ci moom ba tey. Wa an fu jëlee ci Ibnu Mas'ud qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu'taa def na dikkee bi jahannama ci jahannam yawma isin ci bis boobee, laxaa ñal na ko sabuxoona 70 alfa zimaamin ci junni nos, maxa kulli zimaamin ànd naag bépp nos sabuxoona 70 alfa malakin ci junni malaaka, yajuroonaha ñoom danañu ko diri di ko ñoddi. Rawaahu Muslim. Yonente bi nettali jahannam buñ ko indee ci bis penc ni nga xam ne moom lay ñànge ak ni muy amee doole, xam ne daañu ko yeew ak 70,000 nos, benn nos bu ne 70,000 malaaka ñoo ci jàpp di ko xëcc ndax dooleem ju bare. Hadis boobu rawaahu Muslim. Wa ani Nu'maan ibni Bashirin radiyallahu anhuma qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu inna ahwana ahli nnaari naka gën jaa waye fi dañ sawara xadaaban ci mbugal yawmal qiyaamati bis penc la rajulun moo di waay yu daxu ko def na teg fii axmasi xadamay ci xóot xóotu ñaari ndëggoom jamrataani yaari xal yow lii yooyu dana wañaxe min huma ci ñoom ñaar dimaaxuhu yuram nga.
Maa yaraa du jortu ne anna ahadan naka kenn ashaddu moo gën a tar min fu ci moom xadaaban ci mbugal, te wa innahu fekk na naka moom la ahwanuhum mooy gën jaa woyof seen xadaaban ci mbugal. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Noomaan dane maa dégg yonante bi mu ne bi ko gën a woyof mbugal ca bis penc ci waa sawara mooy koo xam ne buñ ko dugalee sawara ron dëgg bu nekk dañ cee teg aw xal muy yaari xal, waaye yaari xal yi day tax ak wéram di wañax di xet, moom day jàpp ne moo gën a metti ñëpp mbugal te fekk na moo gën a woyof la ñëpp mbugal. Waxan Samura tabni Jundubin radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam xaala waxoon na ne minhum am na ci ñoom man koo xam ne taaxuzuhu dana ko jàpp annaaru sawara wa ilaa ka'bayhi ba ci ñaari dojaram, wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne taaxuzuhu dana ko jàpp ilaa rukbatayhi ba ci ñaari bëtiwoom, wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne taaxuzuhu dana ko jàpp ilaa xujjisatihi ba ci takkukaayu geñoom muy ndigg, wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne taaxuzuhu dana ko jàpp ilaa tarquwatihi ba ci dendu baatam. Rawaahu Muslim. Mu ne bis penc ci kenn ku ne na sa bàkkaar bare noonu la saw ñaq di toll. Da nga gis koo xam ne aw ñaqam day ñëw rek ba tolloog ay dojaram, nga gis koo xam ne aw ñaqam day ñëw ba tolloog ay bëtiwoomam, nga gis koo xam ne aw ñaqam day ñëw ba tolloog fi mu takk geñoom bu takkee tubéy, nga gis koo xam ne ñaq wa day ñëw ba ci dëndi baatam. Alxujjisatu maqidul isaari mooy takkukaayu tubéy ja taxta surrati ci ron jumbax ba. Wa tarquwatu bi fathi taa'i wa dammil qaafi hiya moom alazmu mooy yax ba allazi ba nga xam ne xinda tuxrati naxari nekk na fa xóot xóotu pottax ba muy dënn ba. Walil insaani ñel na nit tarquwataani ñaari dendi baat fii jaani bayin naxari ci ñaari wàlli xóot xóot dënn ba. Ñaari baat yi xaw a jafe ci addis moom la firi. Alxujjisatu ndigg maanaam fi ñu takk tubéy, fi ñu takk geño mooy alxujjisatu. Ak tarxuwat ñu koy wax dënd baat dafa doon ñaar, nit ku ne am na ñaari wax yoo xam ne ñoo seq sa xóot xóot dënn, ñaari wax yooyu moo tudd ñaari dendi baat.
Addis boobu dafa indi baatub annaar, andiwul aw ñaq, ndax dane minhum man taxuduhu naaru ila ka'bayhi wéy, mel ne kon li ñu wax ne sawaraw jahannam day ñëw ba wër penc ma ci wet gu ne, nga xam ne siraat dong moom la ñu mën a aw ci ku mel ne kon sawara woowu kenn ku ne na sa bàkkaar tollu woon rek fa la lay tollu, nga yëge ne aw tàngaayam. Am na ñoo xam dana ñëw ba tolloog seen ñaari dojar, am ñu sawara wa ñëw ñu yëg tàngaay wa ba ca seeni bëtiwoom, am ñu sawara wa ñëw ba ci seen ndigg fi ñu takk tubéy, am ñu tàngaayu sawara wa ñëw bañ ko yëg ba ci seen dendi baat.
Wa an ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala yaqumu dana jóg annaasu nit ñi li rabbil aalamiina jëm ci buuru mbindeef yi, xataa yaxiiba ba dana fàddu ahaduhum kenn ci ñoom fi rashihi ci ñaqam wa ila ansaafi udunayhi ba ci xaaji ñaari noppam. Muttafaqun alayhi. Arashu jooju alxaraqu moo di aw ñaq. Ibnu Umar ne yonent bi nee na woon bis penc ba Yàlla dekk nit ñu jóg taxaw ndax mu àtte leen, da nga gis koo xam ne aw ñaqam day ñëw ñëw ba xaajale ay noppam, xam day weesu kon gimiñ gi ba ngalaab ko, dama dem ba tolloog nopp yi. Waxan Anasin radiyallahu anhu qaala xatabanaa xutba woon nanu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xutbatan ab xutba, maa sami'tu bopp musuma dégg mislaha bu mel ne moom xattu mukk. Fa qaala mu ne Law taalamuuna doonte da ngeen xam maa li nga xam ne aalamu danaa ko xam, la daxiktum kon ngeen ree xalilan tuuti, wala bakaytum te kon ngeen jooy, te kon ngeen jooy kasiran lu bari. Fa xataa te muur asxaabu rasulillahi àndaale yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wujuhahum seeni kanam, walahum te mbir moom ñeel na leen xaniinun riirum jooy. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Anas moo nett li ne yonante mas na xutba xutba boo xam ne daal musuma dégg lu mel, waxaale ca ne su ngeen xamoon laa xam da ngeen néewal seen ree te bari seeni jooy. Nee na bis boobee daal saxaaba yi dañoo maase woon ci muur seeni kanam di jooy jooy yu métte métte. Wa fi riwaayatin balaxa jot na rasulallah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xan ashaabihi walis ay saxaabaam shay'un dara, fa xataba te mu xutba, fa qaala mu ne uridat gaaraleef na, maanaam waneef na xale ci man aljannatu ajjana wannaaru ak sawara, falam ara musuma gis kal yawmi lu mel ne tey jii fil xayri ci yiw wa shari ak ay. Walaw taalamuuna doonte da ngeen xam maa lii nga xam ne aalamu danaa ko xam, la daxiktum kon ngeen ree qalilan tuuti, wala bakaytum te kon ngeen jooy kasiran lu bari. Fama ata mësta dikk ala ashaabi rasulillahi ci saxaaba yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yow mun bis ashad bu gën a tar minhu ci bis boobee. Xattaw muuroon nañu ru'oosahum seeni bopp, walahum te mbir moom ñeel na leen xaniinun jooy yu riir, jooy yu métte métte. Alxaniinu bil xaa i nekk na ci xaaloon al mujamati kër kuñ tomb, huwa albukaaw mooy jooy ma xunnatin ànd ak nos, wan ci shaaqi sawti ak saraxndiko kàddu ga mel an fi ca bakkan ba. Ñett li bee dane yonent bi daa déggoon ne saxaaba yi am na lu ñu wax mbaa yu def loo xam ne jaaduwut, daa leen di woo waar leen ne leen Yàlla wan na ma àjjana ak na mu xéewale, wan ma itam sawara léegi léegi ak na nga xam ne moom la ñànge. Su ngeen xamoon laa xam day da ngeen néewal seeni ree te bari seeni jooy. Boobee nag saxaaba yi dañoo jooy jooy ba nga xamee ne bis booba daal mosuñoo yendu bis bu na mettee bu gën a metti ñoom boobu. Wa xanil Miqdaad radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul mu wax ne tudd naa def na jegeel asam su jant bi yawmal qiyaamati bis penc minal xalq ci mbindeef yi xataa takkoona ba dana nekk minhum ci ñoom ka miqdaari miilin lu toll ni ab miil. Xam nga miil day firi miil bi nga xam ci suuf si mel ni kilomètre ak genn wàll di firi ab tusngal. Moo tax xaala Sulaym Ibnu Haamirin, Sulaym moo wax arraawi ki aji nettali anil Miqdaad jële ci Miqdaad ne fa wallaahi waat naa ci Yàlla maa adri duma xam maa ya ani lan la jublu bil miili ci miir boobu, a masaafatal ardi ndax dafa jublu distance suuf sa, amil miila wala tusngal ba allazi ba nga xam ne tukk taxalu def na tusngale bii ci moom alxaynu bët ba. Fa yakkoon tey nekk annaasu nit ñi xalaa qadri amalihim ci kem seeni jëf fin xaraqi ci ñaq wa. Fa minhum am na ci ñoom man koo xam ne yekkoon dana nekk ilaa ka'bayhi ba ci ñaari dojaram. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yekkoon day nekk ilaa rukbatayhi ba ci ñaari bëti woomam. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yekkoon day nekk ilaa xiqwayhi ba ci yaari moocaam. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yul ji muxoo dana ko laab, dana ko ngalaab alxaraqu ñaq wa iljaaman ak laab. Ba ashaarati junju rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi ak loxoom ilaa fii jëm ci gémmiñam. Rawaahu Muslim. Miqdaad moo nettali hadis boobu. Mu ne damaa dégg yonante bi mu ne su bis pencee Yàlla day wàcc jant bi ba mu jege lool boppi nit ñi lu toll ne mille. Xam nga mille moom ci làngu jege na kilomètre ak genn wàll ci nattale benn bi, dana ko sax ci beneen nattale. Ba noppi nag mille di firi ab tusngal.
Sulaym mi nga xam ne moo jële ci Miqdaad moo ne man xawma mil boobu mu wax di ci jublu ba diggante jant beeg boppi nit ñi toll ne guddaayu tusngal rek, am day jege si ba diggante bi toll ne mil, mel ni kilomètre ak genn wàll mbaa lu ko ëpp tuuti. Mu ne xawma lu mu jublu ci baatu mil boobu. Waaye ba ko yonent bi waxee nee na su boobaa kenn ku ne na ay bàkkaaram toll woon noonu lay ñaqee. Da nga gis koo xam ne aw ñaqam du weesu ñaari dojaram, da nga gis koo xam ne aw ñaqam day ñëw ñëw ba ci bëti woom yi, nga gis ko aw ñaqam ñëw ba ci mooca, maanaam fi ñu takk tubéy rek mooy ba nga weesoon ci gannaaw